Merci, monsieur le maire Djibril Thiaw. Di nuyuwaat aussi téléspectateurs yi seetaan ci Baol Média Production. Dañuy xaw a baral affaire yi rek pour daxante ak waxtu bi. Dañuy ñëw sélection locale yi ñu génn. Ku ne xam ne monsieur le maire candidat la woon, Yàlla def ñu réélire ko, mu nekkaat le maire de la commune de Réfane. Gis nañ ne au niveau du département de Bambey, même au niveau de la région de Diourbel, mën nañ wax ne yow yaa sauvé honneur APR fii si région de Diourbel. Ñu bëggoon xam loolu nan nga ko dundee succès boobu, parce que succès la. Ñoo bëggoon xam succès boobu nan nga ko dundee.
Waaw, mbégte mu rëy laa ci am, mais aussi au-delà de mbégte mi, dafa confirmel benn idée, benn xalaat bu ma amoon ci askanu Réfane, mooy ñu bëgg lu baax lañ, ñuy sot lañu aussi. Bu seen doom nekkee ci la mu war a nekk, bu jóg jotee, bu xeexal ko waree dinañ ko xeexal, bu défendre ko jotee dinañ ko défendre, bu wone ko jotee dinañ ko wone. Loolu la askanu commune bu Réfane def ci élection yi passé, parce que dañu toll woon temps wax ji bari, coow li bari, ba am sax ñoo xam ne daf leen jaral xeex jib coow, jaral leen ñu nekk ci seen commune ya ñu nekk di fexe jaxase biir Réfane. Ñooñu, la réponse bi leen askanu Réfane jox mooy lii: wan leen ne yéen ñi nekk fa ngeen nekk bëgg a jaxase Réfane, dinañ leen wan ne ñun sunu doom ji moo ñu leen gënal. Dinañ leen wan ne ñun ñooy tànnal suñu bopp maire. Dinañ leen wan ne ñun kenn dootuñu yilif, parce que nag toog sa commune bëgg a yilif Réfane, kooku waa Réfane dootuñu ko nangu. C'est fini, kooku jeex na. Ñu am dafa am ñoo xam ne nag loolu rek moom mës a nekk seen mébét: toog fa ñu toog yilif Réfane, toog fa ñu toog di jaxase Réfane. Waa Réfane wan leen ne ñun mat nañu mat gu toll ni kenn mënuñu jaxase, mat nañu mat gu toll ni li nu war a def bu jotee ñu def ko te duñ ci boole coow. Moo tax ñu génn dans toute la région de Diourbel, ñun rek ñoo ci am 56%, 56%. Yàlla dogal nag ña nga xam ne dañu jógoon pour jaxase, jóg ne dañu war a noot Réfane, ñoom dañu war a toog fa ñu toog yilifaale Réfane. Yàlla dogal ñoom nañ leen fale sax xaw a ñaaw lool, parce que ay 26% lañ leen fale. Maanaam ñun dañ leen suñu taux dafa doubler seen taux. Yàlla won leen ne aussi nit ki warul prétentieux. Prétentieux mooy teg sa bopp foo yeggut. Prétentieux mooy taxaw jàkkaarloog ay doomu aadama di leen nattal naa diw mi de lii la méngool, te xamoo ne diw moom ngay nattal xëy na amaana sax moo la ëpp wërsëg, wërsëgam xëy na la ko Yàlla nattal daa yegg seegut. Def ñuy aussi delloo si ci gëm sa bopp ak bëgg sa bopp ak fonk sa bopp ak fonk sa réew, parce que Réfane gi taxoon ñu jóg di dugg ci politique def ñu jaral lu ne. Te gis naa ne aussi waa Réfane ñooñu tax ñu dugg ci politique jaral nañu leen lu ne pour l'essentiel. Du ma ne ñëpp, mais pour l'essentiel da nga ciy dajeek doomu Réfane, ni mu lay ñaanale, ni muy waxe ak yow, passion bi ni muy waxe ak yow, mu wóor la ne kii li mu wax ci xolam la ko tibbee. Loolu aussi du naax saay ci ñun, day am ay effets yu muy def ci ñun. Donc je pense que ingrédients yooyu moo daje de sorte que Réfane taxaw debout comme un seul homme pour wan ñépp ne leen ñun waa Réfane mat nanu mat gu toll ni bu jëf jotee ñu jëf. Soxla wunu xalaatu keneen ca biti, soxla wunu ndigalal keneen, soxla wunu kuppalu keneen, soxla wunu nit di nu yilif naanu def leen lii, def leen lee. Bu jëf jotee ci suñu commune, nooy jëfal suñu bopp te duñ ci xajal kenn.
Depuis yaa ngi wax naan ay nit nekk sa biti bëgg am une mainmise au niveau de la commune de Réfane, nit ñoo ñan la?
Ah mais c'est clair, c'est clair. Ay ñoom saa ndàngal mag yu kenn xamul, c'est-à-dire ñoom dañu jàpp, non non, soyons clairs, c'est-à-dire soyons clairs, c'est-à-dire ñoom dañu jàpp ne rek dañu waroon toog ndàngal ma naan ñoo yilif Réfane, wala teg fi benn marionnette boo xam ne buñ ko ne waxal mu wax, buñ ko ne defal mu def. Mais kooku waa Réfane ñoo romb foofu. Politique Réfane moo romb foofu. Réfane bu tànn jotee ñooy tànnal seen bopp. Te mënoo nekk ci département yàqaate ko 4 ans sans aucune réunion, rien, ba pare bëgg a, non, ce n'est pas possible. Réfane soxlaatuñu Dama koy faral di wax sama meeting: dootuñu sàmm mbaam, suñuy gileem màgg nañ. Et que nit ñi nañu qu'ils se le tiennent pour dit, Réfane moo romb fañ ko daan coloniser, di ko def sous coupole. C'est fini, Réfane romb na foofu.
Mais dañu gis ne après élection yi rek, après élection yi, monsieur le maire dafa nekk beneen Djibril Thiaw, dafa nekk benn Djibril Thiaw. Gis un Djibril Thiaw bu am fit, bu am détermination, ba ñu gis ko mu amal ay certaines postures au niveau département de Bambey, organiser ay conférence de presse pour récuser nga tudd sànq Mor Ngom. Loolu lan moo ko waral? Te dañu gis ne au sortir de ces élections là rek nga am commencé am fit boobu. Pourquoi pas lu lépp avant élection yi amul woon, nga xaar après élection yi pour mu am?
Non, El Hadj, peut-être da nga tu te trompes. C'était une question de calendrier, parce que jëf dafa jooy, ñu ne ko lu tax, mu ne dañ ma jëf te jëf jotul. Wax jooy, ñu ne ko lu tax, mu ne dañ ma wax te wax jotul. Politique aussi, boo ci nekkee, da ngay am calendrier. Am na jëf yoo xam ne boo ko jëfee te jotul, day nax saay, du am benn effet. Mais département de Bambey, waxuma sax département de Bambey, man depuis que bi ma ràññee ko ba léegi, ci lu ma mës a dugg, en tout cas ci ñi ma xam, dama ciy dem ak détermination. Du ma ne am fit nag, non, du ma ko tuddee am fit, gëm Yàlla laa koy tuddee. Man dama wéeru ci Yàlla te gëmuma keneen ku dul Yàlla. Képp koo xam ne xalaat nañ ne am na doole ba muy bander les muscles di menacer, wala it azim, kooku faale wu ma ko, parce que kooku boo ko faalee, ça veut dire que yow gëmatoo Yàlla en fait, parce que la mu tuddee doole du doole, loolu du doole, Yàlla rek moo am doole. Mais man, à chaque fois que moo jóg war a jël décision sur tous les plans, du rek ci politique de ak yeneen, saa mu war a jël décision, dinaa jël décision.
Toujours si benn point mooy bi nga gënee def say sortie di récuser Mor Ngom, dañu gis ne monsieur le maire Djibril Thiaw benn sortie la def, benn sortie la def, wax département bi ñi ànd ak moom, ñu ànduñoo ak moom. Depuis lors, du ma wax sax plus rien, mais déggatuñ Djibril Thiaw.
Ah si, man.
Combat bi fos tollu d'abord.
Ah si.
Combat bi fos tollu.
Man du ma ko sax tuddee combat, du ma ko tuddee combat, parce que man li ma nekk dafa leer sama bopp, mooy képp ku nekk ci département de Bambey ànd ak président de la République Macky Sall, tàllal naa la loxo. Ñi nangoo jël loxo boobu, dinaa ànd ak ñoom ñu dugg ci biir département de Bambey, te ñoo ngi ci déjà. Fu ñu mën a taxaw waxal fa président lu baax, jëfal ko fa lu baax, ba ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom siggi, ba département de Bambey gën a gis boppam ci li nga xam ne président de la République moo ngay def ci Sénégal, dinaa ànd ak ñooñu. Ku ma doy, c'est-à-dire politique dafa yomb, du armée, du administration. Koo ci yilif def ko neex. Ñi bëgg ma yilif leen, dinaa ànd ak ñoom, àndu nawle, ñu liggéeyal président de la République. Rax ca dolli nag, bi nga xamee ne président daf ma sas, parce que daf ma recevoir, bi mu ma recevoir, félicité ma, remercier ma ci li ma def, parce que dafa am ñu ñu àndal ñu dem fa, mu ne ma lii laa leen di doyee. Ngeen gis koo xam ne bu nu àndeek moom ci ngor, ànd ak moom ci département de Bambey, mu gis sa département de Bambey gis ci njariñam, moom mu gis ci njariñam, ñu gis ci suñu njariñ, indil leen ma ñooñu ma waxtaan ak ñoom.
Ñan nga àndaloon?
Non, loolu Non, loolu waaw, ñoom bu wax jotee dinañ ko wax, dinañ ko waxal seen bopp.
secret la.
Non, ñooñu bu wax jotee dinañ ko waxal seen bopp. Ba pare mu sas ma ne ma keneen koo gis ku mel nii, wala ñoo xam ne dañu sonn ci parti bi, dem bay xaddi, waxtaanal ma ak ñoom. Boo ma leen mënee indil, nga indil ma leen, ñu téye leen ci parti bi, ma delloo leen njukkal, parce que lu ne daj nañ ko ci parti bi. Man ci loolu laa nekk ak képp koo xam ne tàllal naa la loxo, nañu nekk ci loolu, liggéeyal président de la République ci loolu. Maintenant keneen kuy def leneen, ñun vraiment kooku toppatootuñ ko, nous mettons une croix et nous avançons, parce que tamit ñun amuñu envie perdre suñu temps, amuñu envie ñu liggéey ba président Macky Sall jeexal, ñu naa Bambey lu mu ci am, ñu naa lu tuuti. Déedéet, dañu bëgg Bambey jariñ ci li président de la République Macky Sall di def. Mais jariñu googu aussi, balaa muy mën a nekk, il faut ñu nawloo waa Bambey, il faut ñu ànd ak waa Bambey ci ngor, ci dignité. Mais toog ca kaw di toiser waa Bambey, xeeb leen, lu jot nga lu jóg nga dugg nga jox sa bopp, leneen ñëw nga jox sa rak, leneen jox nga jox sa jarbaat, nawloo woo waa Bambey, kooku dañ ne c'est fini. Mais ñooñu aussi dootuñu tardel, dañuy avancer, incha Allah.